Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala afdalil mursalin, ala afdalil anbiyai wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñi, mbokki Sénégal, mbokki réew meeg bitim réew, mbokk yi suivre di topp chaîne bi di La Guidance TV, mbokki auditeur ak auditrice, ñoo ngi leen di nuyu di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi jaajëfal mbooleem techniciens yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw liggéey bi ñuy liggéey, tàmbalee ci kilifa ga ba ñu gën a nekk ci suuf ñëpp, ñi nga xam ne ñoo ngi participer ngir liggéey bi gën a jëm kanam, ñiy seetaan, ñiy partager, ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal suñu borom Yàlla subhanahu wa taala defal leen tawfiq. Dellu si waat nañ ak yéen ci seen émission boobu di tafsir thématique, ngeen ci ànd ak seen ndongo di oustaz Ibrahim Gueye, moom moo ne ci kàddu gi, ngeen koy dégg di ko gis, waaye ci jàppandalu technicien yu xereñ yooyee ne suñ ginnaaw di def liggéey bu mucc ayib. Tey nag dañuy dem ci ñaari laaya, ci ñaari saar yu wute. Tafsir thématique lañ wax, muy tafsiru alquran bu ànd ak ay thèmes. Thèmes yi nag di doon ay thèmes yoo xam ne dañ koy dëppaatle ak jamono bi nga xam ne moom la ñuy dund. Buñ demee ci suratul furqaan, suratul furqaan dem ci laaya 68 ak 69. Buñ ci noppee ñu dem ci suratu takwir, muy surat ida shamsu kuwirat, ñu ubbi saar wi daal di dem directement ci laaya 8 ak laaya 9. Suratul furqaan laaya 68 ak 69, ana lu sama borom Yàlla di wax foofa? Borom bi tabaraka wa taala moo ngay nettali ci saar woowee ñetti bàkkaar yi gën a rëy ci àdduna yi doomu aadama di def. Ñetti bàkkaar yooyee ba sa jiitu mooy bokkaale Yàlla, wutal Yàlla dendandoo wala moroom. Ba ca topp ginnaaw bokkaale Yàlla mooy rey nit, rey bakkan, faat bakkan. Ñetteel ba ca topp mooy njaaloo, mooy seq ak jigéen joo takkut, jigéen ju la lewut nga sëy ak moom. Mbokk yi, ñetti bàkkaar yi moo gën a rëy ci bàkkaar yi doomi aadama di def kaw suuf. Bokkaale Yàlla mi nga xam ne boo ko deewaalee sa borom Yàlla du la ko jéggal. Rey bakkan bu war a boo xam ne dafa am droit de la vie, dafa am droit dund, nga rey ko ci lu amul benn raison bu valable. Te benn raison bu valable moom, maanaam raison yi valable ngir ñu rey bakkan, loolu l'islam moo koy joxe. Maanaam l'islam moo naan kii fi mu ne nii Yàlla nañu rey ko, te loolu lu ñu xam la, buñ ko limee daf ñu jëlal waxtu. Te rey bakkan bu l'islam santaanewul ne nanu ko rey, faat bakkan laa wax, ci lu dul àq, ci lu dul dëgg, loolee bàkkaaram Yàlla nee na ku faatu ci loolu sa mujjuwaay ëllëg mooy Yàlla dugal la sawara. Te am na boroom xam-xam sax yu ne sax yow mënatoo sax far tuub. Wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannam, loolu la borom bi wax. Ñaareelu bàkkaar ba mooy njaalu. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne wallazina, naka gaa ñi nga xam ne laa yaduuna maa Allahi ilahan axar, du ñu jaamu Yàlla di ko boole keneen, du ñu yaakaar Yàlla di ko boole keneen, maanaam duñu bokkaale. Wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaq, te du ñu rey benn bakkan lu dul bakkan boo xam ne sama borom Yàlla santaane nañ ko rey. Wala yaznuun, te duñ njaaloo. Borom mu ne wa man yafal dhalik, képp ku def loolee, képp ku rey nit, bokkaale Yàlla, jëfe njaaloo, sama borom Yàlla nee na yalqa athama, nee na kooku def na bàkkaar bu rëy. Nee na yudaaf lahu al azaabu yawma alqiyaama, nee na dañuy fulandi sa mbugal, mbugal mi nga xam ne moom la Yàlla def mbugal, dañ la koy multiplier, dañ koy tripler, dañ la koy fulandil. Wa yaxlud fihi muhaana, te mbugal googu borom bi nee na da nga ciy sax dàkk, da nga cay sax dàkk. Mu doog a ñëw nag wax ne lu dul ku tuub Yàlla dina la jéggal. Bokk jullit ñi, dañuy waxtaan ci avortement médicalisé, muy li nga xam ne sunum réew dafa mel ni dañoo jël yoonu daganal ko ci réew mi, muy yàqu biir.
Bu njëkkoon de ñun bi ñuy doon tut tànk, liñ daan fekke réew mi di ko xeex mooy jur doom sànni, ëmb yàq. Man fekke naa ma nekk tut tànk di jàng ci réew mi, fekke naa ñu fiy xeex loolu, waykat yi di ko way. Képp ku jóg di sensibiliser, sab sensibilisation dafay jëm ci jur doom sànni. Am ay way yoo xam ne ba tey mu ngi ci réew mi, bàjjeni gox yeeg, booba temps bàjjeni gox sax amul, waaye sage-femme yeeg, yaay booy yi ci koy quartier yeeg, imam yeeg, ñëpp di sensibiliser jur doom sànni. Te jur doom sànni googee kat nag, li waraloon ñu koy xeex mooy jigéen joo xam ne dafa xëy na natt am nattu ci àll bi, daal di ëmbee doom joo xam ne doomu araam la, maanaam doom ju judduwul ci sa ci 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 ab sëy, gàcce gi nar ko cee topp, mu jur doom ji sànni ko wala mu rey ko. Loolu daana fi am, ñu koy xeex ba loolu am ay tànk kanam, maanaam loolu daal di deñ ci réew mi wala boog wàññeeku na bu baax, ndax da nga koy gëj a dégg. Jamono di dox ba ñu bëgg ñoo gëmloo nag ne nit ki mën naa ëmb ëmb boo xam ne dara neexu ko ci, mu daal di koy dindi, daal di koy dindi, daal di koy rey, maanaam rey xale bi, soppi ko deret, daal di koy tuur. Mbokk jullit ñi, loolu day lu xaraam la. Sama borom Yàlla subhanahu wa taala moo ngi peledeel liir yi nga xam ne dañ leen di xañ ak juddu. Yàlla mu ngi leen di peledeel ci Alquran. Boo demee ca suratu Takwir, nga daal di ubbi saar wi, dem ca verset numéro 8 ak numéro 7, dem ca verset numéro 8 ak numéro 9, borom bi tabaraka wa taala mu ngi fay wax naan: wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Muy wax ju daw yaram. Borom bi nee na ëllëg yowmal qiyaam, bébé yi nga xam ne dañ leen a xañoon ak juddu. Allahu akbar. Mbokk yi, gis nga nekk sa biiru yaay, maanaam lu ñuy tuddee alxusuuba, lu ñuy tuddee la fécondation, loolu du effort baay, du effort yaay, loolu tànneef la bu borom bi tànn. Yàlla dafa ne: yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukura, ba aaya ba jeex. Borom bi dane: man Yàlla may tànn ku ma neex may ko ay doom yu jigéen, tànn ku ma neex may ko ay doom yu góor. Ku ne xam nga boo jàngee mbirum science tuuti rek, jamono bi ku góor ki di éjaculer, sperme yi di daw di jëm ca ovule ndaw sax, yéen ñëpp xam ngeen ni du sperme yëpp moo ñooy dugg. Benn la ci sama borom Yàlla tànn, daal di ko fay dugal, mu fekkoon ndewu. Benn boobu di bëreeg ay milliards wala ay millions sperme, jaay ji mënu ci dara, baay ji mënu ci dara. Benn la sama borom Yàlla tànn, daal di sacrifier yu bari. Benn boobu tànneefuk Yàlla la, denc ko fa mu ko denc. Kooku fekkoon ndewu ba mu sëkk doon am nit, doon doomu aadama, dafa am droit de la vie, dafa war a judd. Kooku kenn waru koo xañ ak juddoom lu dul lu bàyyeekoo ci Yàlla. Borom bi mu ne nag liir yooyu seen biiru yaay yi nga xam ne pexey doomi aadama la ñuy jëfandikoo ba xañ leen droit de la vie, ba empêcher leen ñu ñëw ci àdduna, te kenn yorul seen wërsëg nag ku dul Yàlla. Dégg nga, borom bi ne ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla neen dama leen di dajale ñoom ñépp, ñu doon aw say, doon am mbooloo, daal di dar ñi nga xam ne ñoo leen doon xañ ñu juddu, di leen laaj laaj bii. Mooy wan laaj? Mooy bi ay dambin qutilat. Waa lu tax ngeen rey ñu bañ waree juddu, bañ waree juddu nekk ay liir suñ biiru yaay yi? Lu taxoon ngeen ñu doon faagaagal, di ñu rey ngir ñu bañ a juddu? Lu taxoon ngeen def loolu? Kenn ku nekk war naa xalaat bés bi nga xam ne bu fekkee mos ngaa participer ci ëmb bu yàqu, bés bi ëmb boobu Yàlla di ko taxawal sa kanam yowmal qiyaam, mu lay laaj: ban bàkkaar laa def, lan laa la def, lu tax nga may xañ man may juddu te nga juddu yow? Looy tontu? La ngay tontu moom yow yaa koy xam. Fi ñuy jeexale, mbokk jullit ñi, mooy léeg-léeg boo dégloo ñi nga xam ne ñooy plaidel avortement médicalisé, di plaidel yàqum ëmb, ay waxi dof, waxi naxa sa xandang, ay waxi naata xóona rek lañ lay wax. Ay dañ naan loolu dañ koo def ngir ki nga xam ne baayam moo ko violé, ki nga xam ne yaayam, ki nga xam ne maanaam nijaayam moo ko def, ki nga xam ne magam bu bokk ak ndey ak baay. Waxi dof. Li tax ma wax ne loolu waxi dof la, waaye du waxi dara, mooy man mii di wax ak yéen, ci réew mii laa juddoo, màgge fi, jànge fi, mosuma génn réew mi am at fa ma def te ñibbisiwuma ci biir réew mii. Billahi wallahi, mosuma dégg wala ma gis ko wala ma xam ku ko gis wala ma xam ku xam loolu ki mu dal, ku baayam ëmbal wala nijaayam ëmbal ko wala magam ju mbokkal ndey ak baay ëmbal ko. Néew ma amul de, Dama ne man laa wax, mosuma koo gis, te mosuma gis ku ko gis, mosuma xaw xam, mosuma xam ku mu dal. Ñi ma xam ñépp, mosuñu ma, maanaam gisuma ci ku ci xam, gisuma ci ku ci xam ku loola dal. Te ci réew mi laa juddoo, te laajte naa nag, def naa ay maanaam def naa ay investigation, laajte naa, waaye ba tey man gisuma loola. Te bés bu jot nag ñu gis koo xam dañ koo ëmbal, xale bu jigéen bu amoon jenn su waay ju muy génnal, xale bu waa ji ne ko tëf mu ëmb, ñu koy teg suñu bët. Loolu bariwul ci kër yu mu amut, loolu ñu ngi koy gis bés bu jot. Dégg ngeen loolu? Bu loolu jàllee, yeneen xeeti ëmbalante yi ñu fiy gis, ngeen baal ma, yeneen xeeti ëmbalante yi ñu fiy gis mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci buumu sëy, nekk ci charia, di sëy seenub sëy, di am ay doom. Tubaarkàlla, yal na Yàlla barkeel njaboot gi. Te ku nekk, ku jàng ak ku jàngul, xam nga ne kenn du jël ab exception di ci tabax ab loi. Kenn du def loolu. Loolu diine nanguwu ko, même loi yu àdduna yi sax nanguwuñ ko. Su ma waxee ne nag li nga xam ne ñoom la ñuy plaideel, loolu la ñuy laye ngir tabaxal loi boobu, muy yàqu mbiir, avortement. Li ngeen di wax yéen, néew ma amut de, mais bu dee am na, néew na lool lu muy am ci réew mi, néew na lool. Boo ko déggee tey, balaa nga koy déggaat Yàllaa xam. Dañ naan ab dof mën na koo violé, ku ñu violé te bëggul doom jeeg, ku baayam violé mu ëmb ak yooyu lañ lay wax. Te yooyu ay bu dee am na laa, man mosuma koo gis, mais dama ne bu dee am na, ay exception la, ndax lu am moom ne fàng moom kenn du ko jeex. Waaye nag ku ne xam nga ne kenn du jël lu gën a néew di ci tabax ab loi, lu gën a néew kenn du ko jël di ci teg ab loi, di ko sas aw askan. Loolu même ñi jàngul, même ñi jàngul sax xam nañ loolu. Kon dama ne bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi, delloo si leen seen xel ci àdduna. Même bu ngeen xoolul diine, même bu ngeen xoolul diine, ngeen xool xel mu sell. Xel mu sell nanguwu ko, benn diine nanguwu ko. Képp koo xam ne sosu na, am na fécondation, mu sosu ci biiru yaayam, am 40 jours, dépassé 40 jours, kooku doomu aadama la, dafa am droit de la vie. Te yéen nag yéenay topp di wër nit ñi naan ay droit de l'homme ak lu ne ngeen koy wax. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi. Aada nanguwu ko, lislaam nanguwu ko, xel mu sell dàq na ko. Ay caaxaan la, ay caaxaan la. Kon bàyyi leen seen caaxaan yii. Kon yal na Yàlla subhanahu wa taala wan ñu dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, ñu topp ci. Ñu wan ñu caaxaan bañ xam ne lii mooy caaxaan, mu wërsëgal ñu jël caaxaan sànni ca àll ba. Yal na Yàlla subhanahu wa taala def jàmm ci réew mi. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñépp ñoo xam ne seeni tànk ak seeni jóg-jóg mooy yàq réew mi ak yàq jikko askan wi, yal na leen fi borom bi jële. Yal na fi Yàlla jële képp koo xam ne yàq dong ngay def. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu jéggal suñuy bàkkaar. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.